Beeg ñi mu àndal. Waaw, bëgg ku bëgg ne nekk ne ñun ñooy jox matière chaîne patriote yi.
Non, oui, c'est clair.
Ñoom ñëpp ndeysaan ñu capp cappee ñu dégg nga ku ne lekk nga ci. Moo tax ndeysaan semaine bi yëpp sama yaram sax dafa naqari. Ndekete ñii brochette nañ ma, ñii def nañ ma gerte caaf paa bi, ah, capp cappee nañ ko. Ku jóg laal ubbi sa live, dégg nga, ba benn pas commissaire bu tekkiwul dara, nga xam ne ndax ko dëgg fa Yàlla axlu commissaire kenn ràññewu fa benn leen roy lu mu fa def, dégg nga, dugg ci wax ja wax, dégg nga. Ñun daa yooyu ba mu amee ñu naan nañu diri Doudou Coulibaly, procureur, le procureur di xaar, dégg nga, ñu xattaraay du xattar bi ko du ne ñu wax ko di écarté di tëb. Man gis naa ci ko xam ne ba waaj a am AVC en direct di xattaraayu. Man moom dañ maa yàq lu ne ndax na chaîne bi na Ousmane Sonko tëj Public SN TV. May leen Ousmane Sonko loolu la bëgg ci xol bi, tëj Public SN la bëgg. Moom Ousmane Sonko en réalité nekkul tëj Aïssatou Diop Fall moo ko intéressé, Public SN TV la bëgg a tëj, ndax xam ne ne bu ma tëjee tamit bàyyi Public SN TV moom aussi sa ñëw toog fii si digg bi, dégg nga, di poser question. Pas bi fii lay toog di def te boobaa la gën a rëy. Donc yooyu ba mu amee, wax dëgg fa Yàlla, ñun ki ñu sauvé mooy Diomaye, moo ñu sauvé. Xam nga Diomaye fi ñu toll nii, Diomaye moo seen pire ennemi. Nekk na Diomaye ñi nga doon mer ne loolu nañ si dellusiwaat. Damay joxe rek nii les titres. Waaw, Diomaye kii ña deuxième kii bi Absa Faye ndeysaan ak magam ja Oumou Kalsoum, madame Youm, ànd gu ñu ànd ñoom ñaar def seen kanam yu nuroo, ñu nuroo mel ni ay seex. Ànd bu ñu ànd daal takkalante tappalante ñoom ñaar dem toog ca saalu. Macha Allah, macha Allah, soxna Baali mu mbaax mi, soxna Baali Muntaxa, patriote yi nga xam ne seen xol yi haine moo ci nekk ak lu bon, ñu nekk fa ndeysaan di yuuxu di say yàq leen melelaan loqatil kii ba présenté àddina Oumou Kalsoum mi nga xam ne kenn xamu ko woon, ñu loqatil ko ay vaaram, dégg nga, loqati ko di xataraayu. Omar Youm tamit nga xam ne dëgg-dëgg Omar Youm mi ngi doog a am buzz nii, mooy mosu am boobu buzz, ñu loqatil ko ndeysaan ay buzzam, dégg nga, di xataraayu naan ñaari mag rek yi leen ma fàttali leen ne xam nga ay dof lañu, xamuñu fi. Kii Absa Faye ak Oumou Kalsoum ñoo bokk ndey ak baay. Nee nañu ñaari ndey ak baay yi nañ tàqali ko ndax bokkuñu seen ñaari jëkkër yi, kii dafa bokk fee, kee bokk fee, ñuy rey seen bopp. Ñu ne loolu de moo ñu ne loolu ñu sauvé. Loolu tax fi ñu toll ñu yàbbi Doudou Coulibaly, yàbbi waale ma ci xool daa di lokk nag Jomaay ba démb bàyyi ñu ko damay démb Assomption bi dégg na lu ne, commentaire yi dégg na ci lu ne. Donc loolu yëpp dinañ si dellu si. Titre laay joxe nii ñu terminé nag ci nag Alaaji Lat Jóob bu baax bi. Lat Jóob nag sama mag jooju nga xam ne dañu ko kidnappé, jël ko en otage. Ñu jëlee en otage ñoom Mansour Faye ak ñoom Abdou Nguer sama rakk ji, ñoom Farba Ngom ak ñoom Badara Gadiaga, ña fa nekk yëpp nos otages politiques. Lat Diop nag tey dama ci jox ay information capitale yoo xam ne régie su ma ñëwee ci foofu, su ma ñëwee ci Lat Diop ngeen dagg man kii à part, parce que damay jox ay information exclusive ci dossier Lat Diop bi, loo xam ne nii mu kenn mësu ko dégg fenn, lu nekk ci fond dossier bi. Loolu la jeeg bi ñëw tey fas yéene teg ci table bi pour ngeen xam dëggantaan Lat Diop naka la nekkee otage ñii, lan moo nekk ci ginnaaw ak dëgg-dëgg ñii luñ koy toppee. Loolu nag dinaa ci ñëw ci moom laa tëjee, ndax loolu tëjtal émission la. Noonu laa tëjee émission bi nag, joxe ñu daal di nag ñaanalante incha Allah ba lundi. Bu ko defee fi ñu commencé, macha Allah, mooy ak naqar bu tiis. Régie, tegal ma photo ndeysaan Eva Séduction, ñu xam gën ko xam ci Ndeye Awa Ñaa. Xam naa ne yéen ñaar ñi xamu leen ko. Waaw, waaye man mii wax dëgg Yàlla, xam nga léeg-léeg na ma dugg TikTok. Waaw, ndax man tamit ko ñeme kaalaa. Waaw, man moom amu benn compte, amu compte TikTok, amu compte dara, waaye sous-marin bu mag laa boo xam ne wax dëgg Yàlla kaakat laa, ku ñeme kaalaa. Ñii dama leen seetaan. Waaye moom mii Ndeye Awa Ñaa la tudd, Eva Séduction, daf fi wàññeekoo démb. Ndeke ne dafa feebaroon. Man sax démb laa koy doog a yëg. Macha Allah, mu touché ma nag trop, ndax dama ko doon seetaan, ñi mëntal ko ñu bokk Seydi Hadj Malick Sy radiyallahu anhu. Ba pare moom ci boppam mu nekk nee na tuuti ci raasu ci kat kiiwu cette caste là de jeunes entrepreneurs ñu bees ñi ci TikTok.
Nga xam ne ay xale yu am jom lañu. 92 la juddu. Dégg naa ko tey sànq ci benn émission porte mi, dafa émission bi la woon sax, muy wax xale bu tuuti la, 92 la juddu. Ndeysaan, dafa wan noon lor ci noona ci la génne àddina. Macha Allah, tey ba muy dem, bébé bi mi ngi toll woon ci 7 mois. Donc bébé bi moo njëkk a kii ci biir biir bi, après moom mu demaale. Ñu ni ndox mu tàng moo tuuru ci kaw, ci tànk yi, fekk mu nekk en état. Xam nga loolu day da ngay am ak sa chaleur corporelle, jigéen bu wërul. Macha Allah, mu dem. Waaw, moom nag ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom bi. Tey jii lañ ko denc Tiwaawan. Ñuy ñaan Yàlla suñu borom bi, Yàlla na Yàlla jéggal ko, Yàlla na Yàlla suñu borom bi jéggal ko, Yàlla suñu borom bi jéggal ko. Te Yàlla na Seydi Hadj Malick Sy mi mu yaakaar, Yàlla na ko teeru Firdawsa. Lépp moom la woon, fu mu waatee daal ne taalibe Seydi Aboubacar Sy. Te tey surtout Maam Malick moo ko jullee, njabootu Hadj Malick Sy yëpp, macha Allah, ñoo ko dar, ñoo ko gunge, jébbal ko sunu borom. Mu bàyyi nag ndeysaan njaboot gu sew. Vidéo foo ko gis mi ngi ànd ak benn doom bu jigéen bu ndaw, xale bu tuuti boo xam ne sama tut tànk bi moo ko mag. Xam naa xale boobu mi ngi war a toll, bébé bi ku jigéen mi ngi war a toll xanaa si ay 2 ans, 2 ans et quelque. Moom la bàyyi ndeysaan dem. Muy doon ko am jom, koo xam ne ni mu nekkee ci réseaux sociaux yi nii rek la meloon, ku yiiw, kooku xam ne doo ko dégg ci ay seen détails yooyu, seen yooyu ñuy def nekku ci. Macha Allah, mu nekk xale bu tuuti, am jom, di liggéey. Yàlla sunu borom bi moom ko. Ñu koy ñaanal vraiment. Ça m'a énormément touché. Te defe naa sax man bëriwul la may wax ci ñoom seen monde, ndax ñu ne ñoom bokkuñu monde, waaye da di jigéen bu am jom, macha Allah. Yàlla sunu borom bi moom ko tey. Yàlla na yeggale ndawam. Dafa yiw ba pare, wax ji kalaama bu sedd la am, kalaama bu sell, macha Allah. Moom laa gis ci ñoom ñooñu. Moom mii aji na màkk. Waaw, ku set la, ku sell la, te nekku ci ay xumbaay, nekku ci ay mumbaay. Man dama ko doon suivre ndax Hadj Malick Sy bu ñu bokk, dama ko doon suivre, macha Allah. Léeg-léeg nga gis dëkk, et puis dafa daan jot ay attaques yu metti, ay harcèlement sur le plan physique, ñu koy wax yu bëri. Xam nga ñoom seen monde ba, c'est un monde cruel, presque plus cruel que le nôtre. Mais wax dëgg Yàlla, kenn mësu ko dégg muy liveal kenn di xaste, mësul nekk ci dara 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 lu ñaaw. Kon Yàlla na Yàlla sunu borom bi jéggal ko te teeru ko Firdawsi, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Bu ko defee ne ci moom mi nag la ñuy duggee ci màggalu Tuubaa bi. Màggalu Tuubaa bi nee na tuuti Alaaj Dudu, damaa bëgg a teg d'abord la fa xewoon. Régie, tegal ma première vidéo, ñu def ko benn compile boo xam ne comportement yu doy waar yi fa amoon. Après ñu ñëw nag ci kilifa diine yi, lu ñu wax ci màggal ak ba ci sëñ Muntaxa.